Nga présenté encore, yaay Soma, fan nga dëkk ak yooyu quoi.
Oui, man maay Soma. Maa ngi dëkk fii ci Podor. Maa ngi dëkk bii Podor. Doomu Kumbu Tambura ak Tayfur Ndaw. Baykat laa. La moo tax ma bëgg a bay mooy que ni suma bay mooy sama cosaan. Boobu ba léegi maa ngi bay, maa ngi bay 3 ans fii ci Kolongal bi. Waaw, parce que sama suuf laay bay. Bi ma dalee bay ba léegi, saa yu ma jógee, Yàlla dana ma wërsëgal ma am ci li ma bëgg chaque année. Mais fii nii suuf bi actuellement nii, liñ fi daj mooy que ni boobu ba léegi da ngay fart, nga lëmb, nga jiw yow kese. Comprends nga? Doo am ku la jàppale. En plus da ngay sëgg bayal sa bopp. Da ngay ñag parce que béy yi jàppuñu, borom béy yi jàppuñu seen i jur. Dañuy béy seen i jur, ñuy ñëw ci biir tool yi di lekk. Loolu tax da ngay jël sa temps ba fii ba waale bi jeex. Comprends nga? Da ngay nekk di bay fii ba waale bi di jeex. Saison bi instant bi nii, foog ko waale bi jeex ngay mën a récupérer sa doole. Tant que bayoo, doo mën a récupérer sa doole.
Waaw, léegi nag tool bi yow kese yaa ko bay wala da nga wut ñu la jàppale?
Waaw, man kese maa ko bay parce que instant bi nii amul ku ma jàppale parce que moyen bi demeewul noonu. Comprends nga? Boo naree jël ay nit di nga bay, comprends nga, tey ñu bayal la, suba duñ la bayal parce que li ngay bay xëj na ci yow, li nga leen di fay xëj na ci yow, parce que boo leen ko joxee ak ñeneen ñoo yem. Waaw, parce que instant bi nii boo jëlee xaalis boobu nga jox leen ko, duñ la bayal bay boobu bëgg nga bayal sa bopp moom moo gën.
Kon su ma la déggee mooy yàgg yow yàgg nga bay.
Waaw, bay naa sama tool bi ci biir 3 ans bii ma bay ko 3 ans.
Mais am nga ci dugub bu bëri?
Macha Allah, macha Allah, am naa ci dugub.
Am nga ci xaalis?
Am naa ci xaalis, macha Allah.
Kon bay bi am na njëriñ.
Am na njëriñ kay. Pertement kay amu ci. Loo ci def Yàlla jox la ko. Moom la tudd, da ngay bay toog xaar Yàlla.
Yàlla moo ne jiw leen ngeen yaakaar ma.
Waaw, jiw leen ngeen yaakaar ma. Waaw.
Mais avant mbay bi déggoon nañu demoon nga quartier, defoon nga armée.
Waaw, def naa armée. Dama libéré comme ñëpp ni ñuy libéré.
Léegi bi nga libéré, après nga ñëw nga ne bugguma toog, foog ma jéem.
Waaw, damay jéem chaque année moom damay bay. Damay liggéey chantier, damay bay. Waaw, su ma amee liggéey damay liggéey. Su ma amul liggéey, maa ngi sama tool toog di liggéey. Ay su ma naree génn sama tool, damay fay nit mu gardel ma.
Waaw, donc tey beneen question bi mu lay laaj mooy tey dugub bi yow, da ngay dem ñaani ji ko jiw wala da ngay jënd, bu jiw jotee nga jiw?
Non, man.
Amul dara la li nga xamante ni nit may na la?
Amul dara loo xamante ni fii nii man maa ko dem ma tàllal sama loxo ñu may ma ko. Sama xaalis propre l'argent laa jël ma def ko fii. Waaw, parce que sama suuf la. Balaa may bay beneen suuf, ma bay sama suuf.
Donc tey lan ngay conseil ñi nga xamante ni bëgg nañu bay mais gisuñu suuf bu ñu bay? Parce que am na ñoo xam ne am nañu fi ay tool, mais bayuñu ko. Des fois dañ koy bay noonu mu niil, wala des fois tam dañuy gis ñeneen ñu jox leen ko ñu bay ko. Kon donc su ma la déggee mooy tool yi am na njëriñ.
Waaw, am na njëriñ. Am na ñu am fii tool ci biir.
Waaw.
Man jox nañ ma benn tool fële. Lu tax déw ma foofu? Pa Racine Diagne moo ma ne balaa ngay bay tool jàmbur, bayal li nga moom.
Dëgg la. Ah, pa moo la conseillé loolu.
Waaw, paa bi moo ma ne balaa ngay bay ji ay tool jàmbur, bayal li nga moom, parce que ñooñu dañoo daw tool yi. Waaw, parce que tool yi dafa am ay garab. Xaw néew nañu doole. Mënootuñ ko daaneel. Ñu daw. Ñu jox ko, dañu xool ko am doole rek. Ñu jox ko mu bayal leen ko.
Kon maanaam su ma la déggee mooy tool yi boo amee doole ci ngay bay, boo amul doole doo ko bay.
Waaw, boo amee doole nga bay ko, boo amul doole doo ko bay, parce que boo ko bayee, ah, jàmbaar dëgg nga. Waaw, parce que ku bay tool ba dugub bi focc, ah, jàmbaar dëgg nga. Nga delluwaat fii nii, xaal moo fi nekk ak ñebbe. Xaal ak ñebbe ak dugub moo fi nekk. Am naa gerte sax, gerte baa ngi nekk.
Ah, kon yow jiw nga xaal ak ñebbe ak dugub ak gerte.
Gerte baa ngi ne.
Ok.
Waaw.
Mais gerte bi da nga ci amee gerte ah.
Waaw, gerte bi mu ngi développé. Mu ngi développé.
Mais léegi boo bayee ba pare, dugub bi da nga koy jël, ngooñ bi nga jaay ko wala ngooñ bi noo koy def?
Waaw, ngooñ bi bu ma tey jaay dama koy jaay. Bu ma ci amee prix bi ma bëgg, ma koy jaay. Bu ma ko amul prix bi ma bëgg, ma stock ko ba déwén. Wala ba nga xamante ni li ñëpp rakkante woon ci àll bi, ñu indi ko ci dëkk bi. Jeex na. Ma génnee ko di jaay, boobu heure boobu di nga ci am bénéfice. Mais sinon boo ko jaayee nii dafa mel ni da nga sànni sa doole. Waaw.
Waaw, léegi beneen bi may ñëw mooy encore Soma, gis nañu tool yi ñun moom la ñu am. Parce que bu jëkkoon sunu maam yi fii la ñu doon xëy.
Waaw.
Léegi ñu dem.
Léegi ñu dem ba à la fin ñu gis gars yi, ñun ñaar tool la ñu amoon. Mbaawaande ak fii Waalo.
Waaw.
Waaw, Mbaawaande dañ fi doon jiw ay lan, ay mango, ay fruits.
Dafa doon am mango, dafa doon am kii nu mu tudd.
Limon.
Dafa doon am limon. Dafa doon am Pulux, da doon am ñambi.
ay pulux.
Da doon am supame. Waaw, ak kii navet ak kii carotte. Daawoon na am Mbaawande.
Waaw, mais léegi ñu dem ba à la fin ñu gis ni gars yi ñu ngi fay jiw ay ceeb, di fi jiw ay soble. Kon donc léegi gis nga ni Podor mi ngi avancé.
Waaw, mu ngi am développement bi kay, mu ngi ci réew bi actuellement nii, parce que gis naa booy yi génnee foofu mboq. Gis naa fi ñuy génnee fa gerte. Waaw, loolu laa fi jot a gis quoi.
Léegi beneen bi mooy yaa ngi dégg tool Nanka?
Waaw, tool Nanka maa ngi koy dëgg.
Mais est-ce que mës nga fa bay?
Non, bayagum fa.
Lu tax?
Dëgg naa dañuy jëm ñu laaj la 40 000 wala 50 000 pour ñu jox la parc. Bu ñu la joxee parc, li ci des yëpp ñoom ñoo la koy yoreel en charge. Ba sa tool jeex, ñoo lay dugalal ndox, ñoo lay dugalal lépp. Loolu laa jot a dëgg.
Waaw, mais seulement pourtant loolu pourtant idée boobu baax na, parce que boo ñëwee.
Ah, c'est une idée.
Waaw, nga joxe 40 000.
Waaw.
Wala nga joxe 50 000, ñoom ñoo lay jox jiw.
Waaw.
Ñoom ñoo lay jox ndox. Ñoo lay jox engrais. Ah, léegi nag yow loo ci am sa bénéfice la. Mais loolu jar na ko wala jarul? Loolu jar na ko.
Non, jar na ko, jar na ko. Loolu kay ñoo ngi jàppale réew mi, ñoo ngi jàppale réew bi moom actuellement ni comme que ñoo ngi sëgg di liggéey di bay. Ah, réew baa ngi développé.
Kooku Baaba Maal moo ko def, Baaba Maal moo fi indi Nanka.
Waaw, Baaba Maal moo fi indi Nanka.
Waaw.
Parce que ñi ci jot a dugg Nanka yëpp, gisuma kenn ci ñoom ku perte. Waaw, am na benn femme bu nekk fii bi yoon. Moom moo ci réussir, mooy Maam Tuuti.
Ah, Maam Tuuti réussir na.
Waaw, réussir na, macha Allah. Toolam macha Allah. Réussir na.
D'accord, léegi kon Waaw, donc léegi mais Podor, gis nga Podor rafet na, tëli yi ak lamp yi, kooku loo ci wax?
moom moo ci réussir quoi. Non, actuellement nii kay tëli yi macha Allah rafet na lool. Rafet na lool.
Te dégg nga bac bi, ñu ngi defar bac bi commencé na.
Ñoo ngi defar bac bi comme que commencé na. Na leen Yàlla may rek soit bi ñu am pour ñu yeggale ko ci kaw jàmm ak salaam. Incha Allah mu fekk ñu fi bay fekk fi mboolem jullit. Ñu mën ko tal ko. Waaw.
Léegi lan ngay tàggoo, lan ngay tàggoo?
Ah, damay tàggoo ne rek képp kuy góor, muy jigéen, na xam ne daal boo duggee ci mbay, am na développement te doo perte. Waaw, Yàlla moom la ñu may. Ku am dooleem, Yàlla may ko, mayu ko mu am liggéey wala mu am sànce dem liggéeyi, na dem mu bay ji. Waaw, moo gën dem di toog ci kër yi. Waaw, moom moo gën.
Léegi Soma, léegi feebaru bii ñëw mooy jàngoro bi yàq àdduna bi, mooy coronavirus bi.
Waaw.
Gis nga première vague bi, Podor dafa jëloon matuwaayam ba benn cas amul woon. Genre Podor zéro la ñu waxoon. Mais deuxième vague bi nga dégg ñu Podor am na ay cas, ba am na ñu si dee. Yow ban message ngay lancé pour ñu jël matuwaay yi pour feebar bi mun fi jógee, parce que feebar bi yàq na lu bari ci àdduna bi?
Ah, mooy que ni actuellement nii, booy julli di woor di set. Booy julli di woor di set, nga bañ a dem di ko sëkk ak ay ñoo xamante ni ay jabaru jàmbur lañu, wala nga xamante ni ñii nii ay caga lañu. Yàlla danañ la ci musal. Comme que yaa ngi dem di sëkk ak ñoo xamante ni ñii ay jabar jàmbur lañu wala ay caga lañu, wala ngay dugg ci 18 yi mel noonu, Yàlla da koy gën a yokk rek. Parce que li corona mbiru Yàlla la. Waaw, parce que am na ay Ebola, ay yeneen feebar, ay choléra. Façon feebar bu nekk ñëw na fii ci Sénégal. Yàlla musal nañu ci. Ku ci Yàlla musulul rek da nga dem ngay détaillé wala bëri ay càmbar càmbar. Boo bëriwul ay càmbar càmbar, bëriwoo ay dugg ak génn nii, ngay dem di dugg ci loo xamante ni Yàlla àndu ci. Ah, loo ci fekkee yow yaa ko góob, loo ci góob yaa ci gar. Moom ngay dekkil rek. Waaw, parce que boo setee, corona du la jege. Parce que corona fii suñu diwaan bi ñu nekk sax, tàngoor bi, comprendre nga, ak suñu lu ñu Yàlla jot a may nii actuellement nii. Comprendre nga, bu ñu respecté suñu bopp comme ni ñu respecté woon suñu bopp ci njëlbeen. Comprendre nga, corona du la jàpp quoi.
Waaw, d'accord, léegi dégg nga.
Civisme mooy set rek. Set.
Waaw, léegi dégg nga Podor day am bac, lamp yi de teew na. Mi ngi tàkk. Goudron yi defar nañ ko. Mais est-ce que yaa ngi dégg encore digue bi dañ koy pousse pour jeunes yi am kër, loolu dégg nga ko?
Waaw, buñ ko poussé pour jeunes yi am kër, loolu choix bu baax la. Day yokk suñu développement suñu réew. Day tax Podor, buñ ko aménagé kolongal bi ba digue bi dem fële, jeunes yi danañ am kër. Mais sinon danañ buuxante ci biir dëkk bi, parce que instant bi kër amatul.
Da ngay yor 1 million sax doo am terrain. Waaw, loolu moom kenn du ko bañal kenn. Mais pour kantaak di toog ci suuf bi di ne kii suñu suufu maam la, suñu suufu tante la, wala kii. Comprends nga? Lépp loo xamante ni état ñëw na ci pour dimbale ñu, pour defar.
defar
Bu ñu mënee rembourser, baax na. Bu ñu mënul rembourser, nañu jàppale suñu suuf bi am avancement bu leer. Li ci des, buñ ko mënee def ay projet, ñu def ko ay projet, ku nekk liggéey ci. Parce que bi ñu dalee liggéey Colongal ba léegi, amul kenn koo ci xamante ni mu ngi fi. Ñi ci gën a bëri tey Yàlla jël si na leen. Parce que liggéey bi dafa métti. Waaw.
Donc
liggéey buy reye la sax.
Waaw, léegi ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw. Ah, maa leen di tàggu. Ah, ku ci bëgg a réussir rek, na nga jóg pour bay. Boo bayee, incha Allah Yàlla dana la defal xewal, di nga ci réussir ak doole.
Mais daaw bi nga góobee, est-ce que am nga ci lu mat 1 million wala 400 000 wala 500 000 daaw?
Non, awma ci lu mat loolu.